الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellusiwaat nanu sunu bindu 42 ci téereb Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Xam nga mi ngi nekkoon di wax ci wàllu àjjana ak ay garaba mag, ay jigéen ñu rafet ñoo ña fa nekk. Yal na Yàlla tabbal ñu ca. Képp kuy wax laa ilaha illa Allah, suñ borom tabbal la fa ci ak mbaaxam. Noo ngi tàmbalee tey ci wafil xabari. Ñëw na ci xadis mu ne walaw anna sha'ratan, bu fekkoon ne genn karaw, min sha'araati nisaa'i ahlil jannati, ci karawi jigéen ñi waa àjjana, saxatat, dafa rot, ilal ardi, jëm ci suuf, la adaat, kon mu leeral, li ahlil ardi, ñeel ñooñ suuf, jamian, ñoom ñëpp. Wa anna ahlal jannati, ak naka waa àjjana, laa nawma lahum, amuñu ay nelaw, laa nawma, déet ay nelaw, lahum, di leen ñeel, li anna nawma, ngir naka nelaw, axul mawti, mooy mbokkum dee. Wala shamsa fiiha, déet ab jant di fa nekk, wala layla, déet guddi, fiiha, di ca nekk, di nekk ci biir àjjana. Nee na jigéeni àjjana ñu tedd ñooñi, bu fekkoon ne genn karaw dafa rote ca boppub kenn ca jigéen ñooñi daanoo ci àdduna, àdduna day leer, àdduna jëpp day leer, ñoom ñëpp, fu nit nekk rek day leer nañ ñi mel ab jant. Waa àjjana nag duñu nelaw, ndax lan? Nelaw kat dafa jege dee. Waaw, nelaw dafa jege dee. Waaw, tabarkàlla. Wallati yatawaffaakum bil layli, sa borom nee na maa leen di faat ci guddi gi, ñëpp ngeen tëdd ndeysaan. Àjjana tamit amul guddeeg bëccëg, moo tax amul jant, ndax jant bëccëg lay wane, waaye amul guddi tamit. Walil jannati, nee na ñeel na àjjana sab'u xawaita, juróomi yaari wërngël. Waaw, juróom yaari mbañ gàcca, noonu la ko wolof yi di tudde, waaye mbañ gàcca moom du wër. Waaw, waaye xawaait daal mooy ay wërngël, mooy yoo xam ne da lay wër. Moo tax mu ne muxiitatin, yu aji peek, bil jinaane, ci àjjana, kulliha, mboole seen. Maanaam àjjana bala nga fa àgg, bala nga fa agsi, am na juróom-ñaari yu ko wër. Waaw, juróom-ñaari wërngël. Xam nga léeg-léeg ñi am xaalis, léeg-léeg seen kër yi bu ñu ko tabaxee ba bala nga àgg ci kër ga, dañ koy defal lu mel ay grillage yu ko wër ak yooyu. Waaw, àjjana nag am na juróom-ñaari yoo xam ne dañ ko wër. Al awalu, bu njëkk ba, ñi ngi ko liggéey min fiddatin, ci xaalis. Wa saani, aji ñaare ja, min dahabin, ci wurus. Wa saalisu, ñetteel ba, min dahabin aydan, ñu ngi ko liggéey ba léegi ci wurus, min dahabin, ci wurus, aydan ba tey. Wa raabixu, bu ñeenteel ba, min lu'lu. Wal xaamisu, juróomeel ba, min durratin, ci wurusu durru. Wa saadisu, juróom benneel ba, min zabarjat. Wa saabiu, juróom ñaareel ba, min nuurin, ñu ngi ko defare ci leer, yeta la la goo xam ne ma ngay melxati di jolli. Maa bayna kulli xaa'itin, nekk na ca diggante bépp wërngël, min xaa, ca ñoom, wa bayna saaxibi, ak diggante moroomam ja, masiratu 500 aam, distance sub 500 at boo ko doon dox. Wa amma ahlul jannati, bu dee waa ajjana nag, fa wujuhum, seeni xar kanam, jamilatun, aji rafet la, saalimuuna, way mucc lañu, minal uyubi, ci ayib bi mboole, minal uyubi, ci ayib bi, kulliha, mboole seen. Makxuluuna, ñu ñu tuskal lañu, ñu ñu tusngal lañu, wala yatakaxaluuna, waaye du ñu tusngalu de. Wala yakunu, te du nekk, lahum, di leen ñeel, shaarun, karaw, illa al xaaji bay ne ndare karawu ñaari yéeni, wa shaaru rasi, ak karawu bopp, wala aynayni, ak yaari badi. Waaw, xam naa mooy xefi. Nee na àjjana kon wërngal yooyu nga xam ne ñoo ko wër bala nga agsi ci àjjana ji, bu njëkk bi ci or lañ ko liggéey, bi ci des ci or, waaw, maanaam ci wurus, ba ca tege ci lu'lu, ba ca tege ci wurusu durru, bu juróom benneel bi wurusu sabarjat, juróom ñaareel bi ak leer la nag guy jolli. Waaye gis nga wërngal yi, benn bu nekk soree na ak morom ji loo xam ne boo ko doon dox 500 at la. Waaw, kon àjjana rëy na. Bu dee waa àjjana nag, ay kanam yu rafet yoo xam ne dara ci sikk du fa nekk. Da boo leen gisee dañoo tusngalu, waaye nekku ne dañoo tusngalu nag, maanaam dañ leen a binde noonu ñu tusngalu, te fekk ne du dañoo jëfandikoo jumtukaay tusngal. Karaw Yàlla da koy dindi ci ñoom, duñ sax fenn karaw lu dul karaw yi nga xam ne day rafetal doomu aadama. Waaw, lu mel ne yéen yeeg ñoom xef ak xam nit bu amul ay yéen, amul ay xef, da koy ñaawal. Waaw, ak lu mel ne karaw bopp. Waaw, karaw bopp. Kon foofu da nga fiy, dafa mel ne da nga fiy dégg ne kon bopp bi am karaw day mel ne moo gën a rafet, ndax àjjana moom bind ba gën a rafet la saa borom di def. Aha.
Kon karaw yooyu, waaye karaw yi nga xam ne nag mel ne karaw yu poqataan ak karaw yu naq nga xam ne léeg-léeg mu xatal doomu aadama wala karaw guy sax ci aw yaramam, kon dañ koy dindi. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne wallazi giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne anzala wàcc na alkitaaba alquran ala nabiyihi ci ab yonentem ne inna ahlal jannati naka waa àjjana la yasdaaduuna dañuy dolli ko kulla yawmin bis bu nekk xusnan ab taar wa jama xusnan ak rafet wa jamaalan akub taar kama tanqusuuna ni ngeen koy wàññee yéen ci àdduna, ni nga xamee ne yéen da ngeen koy wàññi. Waaw, mooy lan? Nee na giñ naa ci Yàlla mi wàcce alquran ci yonent bi ne waa àjjana day ñoom dañoo wuuteeg waa àdduna, ndax ñoom bis bu set taar bañ amoon démb tey day yokk, buñ xëyee suba mu yokk, ñu xëyaat suba mu yokk. Ni nga xamee ne yéen doomu aadama seenu taar day wàññi ko, mooy kama tanqusuuna, waaw, ni seen taar di wàññi ko. Waaw, noonu moom wa man nu ammirhu nu nakkisu wala nankusu, boo ci jàng baax na fil xalqi. Ñun suñu bind bi luñ gën a dem rek, waa ngi gis paa bu màggat lool, lex ya wàcc, bañ ya rot, muy dox di sukkandiku, ndigg la noox, moom daal tabarkàlla. Te moo ne ku rafetoon ab bind la de, moo ne te moo ne nag lu mu gën a dund day gën a wàññi ko rek. Waaw, day gën a wàññi ko rek, sa bëñ yi day dëgër, ne ba yàgg benn dem, dem ba yàgg beneen dem, moom daal tabarkàlla. Waaw, sa lex yi wàcc. Kon loolu mu daa wuteeg waa àjjana, ñoom day taar bi day yokk, noonu nag dañuy wàññi ko. Yàlla na Yàlla yërëm nu. Wa fil xabari ñëw na ci xadis an nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële ci yonante bi qaala mu ne lamma xalaqa Allaahu ba Yàlla bindee, mi ngi ñëw nag ci wàllu dee, waaye lii da koo deful muy bunt, waaye ci wàllu dee lay wax. Lamma xalaqa Allaahu ba nga xamee ne Yàlla bind na al mawta dee, xajabahu da koo yiir anil xalaayiqi walis mbindeefi bi alfi alfi xijaabin ci junni junni kiiraay. Wa azamatuhu ak màggam moom dee ak rëyam akbaru moo ëpp, moo gën a rëy mina samaawaati ci asamaani wal ardi ak suuf. Waqad sudda te mbir moom takk nañu minal mawti ci dee bi 70,000 silsilatin ci 70,000 ay ceen. Waaw, kullu silsilatin ceen gu nekk tuuluha ab guddaayam masiratu alfi sanatin doxuunu distance u junni, masiratu alfi aamin doxiinu distance u junni at la. Laa taqrabuhu du ko jege de, laa taqrabahu du ko jege al malaikatu malaaka yi moom dee. Wala yaalamuuna te sax duñ xam makaanuhu barab bam nekk, illa annahum dara naka ñoom yasmauna dañuy dégg sawtahu kàddoom fii kulli yawmin ci bis bu nekk, wa waxtin ak waxtu, wa saatin ak caa. Nee na suñ borom bi mu bindee, bi muy doog a bind dee, da koo nëbb, da koo yiir. Yiir mooy da koo defal maanaam da koo nëpp daal, da koo defal ay kiiraay, ay kiiraay, ay kiiraay ba nee na junni junni kiiraay la. Mu nekk koo xam dafa rëy ba nga xam ne daa mel ne moo gën a rëy asamaan ak suuf. Nee na boo gisee ñi ngi ko yeew ci 70,000 ceen, te ceen gu nekk kat boo ko tàllaloon di ko dox da nga dox junni at. Waaw, da nga dox junni at. Malaaka yi mënuñoo jege dee mukk bañ koy doo ko bind, xamuñ sax fu mu nekk, waaye fa ko Yàlla nëbb nag muur ko, ña ngay dégg nag kàddoom. Waaw, ña ngay dégg dee moom dee kàddoom. Ndeysaan, xam nga dee mbindeef la, ñu bàyyi ci xel, bu ko kenn mere nag, moom mbindeef la mu Yàlla digal muy def. Waaw, da fexeel ba jubóog borom bi rek, Yàlla def ñu jubóog moom. Qaala alayhi salaam, yonent bi nee na falamma xalaqa allahu ba Yàlla bindee taala kawe na aadama nag, fa sallata tamu xirtal allahu Yàlla alayhi ca moom dee malakal mawti. Waaw, wala boog moom aadama malakal mawti. Waaw. Qaala al malaku, malaaka mi daan ne yaa rabbi yow saa borom, wamal mawtu, kan mooy dee moomu? Fa amara allahu Yàlla digal alxujuba kiiraay yam nëbbe woon dee bin kishaafin ci ak wuññiku, fan kasafat ñu daal di muriku, wartafaat mu daal di yëkkatiku, wartafaat te yëkkatiku, xataa raahu ba gis ko al malaikatu malaaka yi kulluhum ñoom ñëpp ajmaxoona mboole seen. Waaw. Qaala allahu taala Yàlla wax lil malaikati ñeel malaaka ne leen unzuru xool leen haada kii almawtu mooy dee. Fa nadaruhu ñu xool ko kulluhum ñoom ñëpp. Qaala mu wax allahu Yàlla taala kawe ne lil mawti ñeel dee ne ko tir aca jugal nga naaw alayhim tiim leen ñoom malaaka yi, wansur ta nga firi ajni xatika say laaf. Waaw, ajni xataka say sa laaf yi, wafta ayneka ta nga ubbi say bët. Allahu akbar. Nee na xam nga loolu mooy bi Yàlla di njëkk a bind dee, neen da koo muuroon. Ginnaaw bi Yàlla bindee yonente Yàlla aadama, sunu maam aadama, nga xam ne kon ñun doomu aadama yi soqi ko nañu, te gis ne aadama daa war a faatu. Aadama dee da ko war a gane ndax daa war a dund war a faatu. Ah, Yàlla jël ab malaaka nag ne ko yow yaay malakul mawti, yow laa dénk dee. Malaaka bi ne ko ah, xam nga moom nee na la dee Malaaka bi xamuñu ko woon sax, dawuñ ko gis, dañ daal di kàddoom rek, dañ ko nëbboon. Malaaka bi ne suñ borom kuy dee? Waaw, yàgg naa ma yow laa dénk dee, dee moom mooy man, mooy kan? Suñ borom wax lam nëbbe woon dee, kiiraayoo ni leen acca dañ leen, ñu daal di dañ ba jeex tàkk. Malaaka yi ñoom ñëpp gis dee. Suñ borom ne malaaka yi xool leen ko, kii mooy dee, ñu xool ko. Suñ borom wax dee ne ko jógal nga naaw tiim, nga firi sa laaf yi, ubbi sa bët yi, nga tiim leen. Falamma taara, ba nga xamee ne naaw na alayhim ci seen kaw, muy tiim leen, almawtu dee. Nasara xool na almalaikatu malaaka yi ilayhi jëm ca dee, wa taxayyaru ñu gëlëm. Wa waqa'u ñu daal di daanu maghshiyan alayhim. Waaw, ñu doon ñu xamloo. Maghshiyan alayhim mooy ñu doon ñuy xamloo. Waaw, nasharal maghshi alayhi mooy mu xëm rek, mbir muy ñu xamloo alayhim ci ñoom. Alfa aamin junni at. Falama afaaqoo ba ñu xiqee nag, xaaloo ñu ne rabbana yow suñu borom, maa xalaqta yow da xanaa bindoo a'zama ku gën a rëy min haada al xalq ci mbindeef mii di dee. Qaala allahu taala, Yàlla mu kawe mi daan ne ana man de xalaqtuhu maaka bind, xalaqtuhu maaka bind, wa anaata man a'zamu minhu maa ko gën a rëy. Wa da yasuuquhu dana ko mos nag, xal set na koo mos kullu maxluuqin képp ku ñu bind rek. Qaala allahu taala, qaala allahu mu wax moom Yàlla subhaanahu soril naa ko lépp lu yellut ca moom, ne ko yaa Asrail, aca yow malakal mawti, xuzhu aca jëlal dee, faqad sallatnaaka, waaw xirtal nañ ko alayhi, xirtal nañ la alayhi ci moom. Fa xaala Asrailu daan ne yaa ilaahi yow saa borom bi ay quwwatin ana ci gan kartan axduhu laa koy jàppe, fa innahu naka moom mi a'zamu minni moo ma gën a rëy. Fa a'taahu mu daat koy jox allahu Yàlla taala kawe na quwwata samawati wal ard, kattan gu toll ne kattanu asamaan ak suuf. Summa axadahu topp mu jël ko malakul mooti muy Asrail, fa sakkana mu daal di dal moom day fii dihi ci loxom. Allahu akbar. Nee na suñ boroom bi mu nee dee jugal nga naaw tiim leen, firi sa laaf yi, xulli sa bët yi, dee daa di jóg tiim malaaka yi, daa di naaw ubbi ay laafam, xulli ay bëtam. Malaaka yi biñ ko xoolee dañoo gëlëm ba daanu xëm junniy at. Wax dëgg Yàlla nag nekk malaaka yi kuñ xool daanu nun nag moom Yàlla Yàlla yërëm na. Ba ñu ximmee ñoom malaaka yi ne suñ boroom laa ilaa kii di xanaa moom mbindeef yi nga bind yi moo ci gën a rëy. Yàlla ne ah moom day maa ko bind man mii te xam naa man maa ko gën a rëy, maa ko gën a rëy. Képp koo xam ne mbindeef nga nag da nga mos dee moom. Waaw da nga mos dee ndeysaan. Ah tabarkàlla, Yàlla Yàlla oyofal ko ci ñun. Waaw, te def ko mu nekk lu neex. Waaw, li ci alil mawt raxatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daqi Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Li muy ñàng nii lépp wax dëgg moom du ci dara, moom dee lépp suñ borom la rek. Kon dañ ko fi jéggi nun dem ci suñ borom ñaan ko mu def ko mu sedd lool ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Nee na mu ne ko mboolem mbindeef yi danañ ko mos, danañu dee. Kullu nafsin daiqatul mawt, ni ko waxee ci alquran. Yàlla daana ana Asrail, aca yow laa dénk dee, jël ko. Waaw, jox naa la, dénk naa la ko, yaa koy contrôler, yaa koy yore. Asrail daane yow suñu borom gan kartan laa koy jële moom dee mi, ndax ku la gën a rëy moom moo ma ëpp, moom dee moo ma ëpp, nu ma koy jële. Mu ne ko dooleel naa la doolee asamaan ak suuf. Waaw, Asrail bi ko Yàlla joxee doole asamaan ak suuf boole doole jab yoroon, mu daal di jël malakul mooti, malakul mooti daal di nekk ku yam lool nag ci ay loxoom. Allahu akbar. Nee na qaala daa di wax almawtu dee ne ko yaa rabbi yow saa boroom, idan lii digal ma xataa unaadiya ba ma woote, ba ma def benn déclaration marratan benn yoon rek. Fa azina lahu mu daal koy digal rabbuhu boroomam, fa naadaa mu daal di woote almawtu dee bi ala sawtihi ci lu gën a kawe ca kàddoom, ci gën ngaa kawe kàddoom ga. Lu mu wax? Waxaala mu ne ana anal mawt, maay dee de, alladi mi nga xam ne ufarriqu maay tàqale bayna zawji diggante jëkkër wa zawjati ak jabar. Anal mawtu maay dee allazi mi nga xam ne ufarriqu maay tàqale baynal ummahaati diggante ndey yi wal banaati ak doomu jigéen yi. Anal mawtu maay dee allazi mi nga xam ne ufarriqu maay tàqale baynal abnaa'i diggante doom yi yu góor yi wal abaay ak baay yi. Anal mawtu alladi ufarriqu damay tàqale bayna kulli xabibin diggante bépp soppe wa xabibihi. Anal mawtu alladi ufarriqu bayna al axi diggante mbokk mu góor frère wal uxti ak sëram mbokk mu jigéen.
Anal mawtu allazi maay dee mi nga xam ne aqharu damay not alqawiya aji am jo doole min bani Israil te bokk ca banu Israil, ñoom dañoo rëyoon rek. Anal mawtu maay dee allati mi nga xam ne o ammiru maay dundal, waaw, alxubóora bàmmeele bi set muur ku ma ca def. Anal mawtu maay dee allati mi nga xam ne u xarribu damay ràppal addu yóore kër ya wal xusoore ak pale ya. Anal mawtu maay dee de allati mi nga xam ne atlubukum maa leen di wut, maa leen di sàkku, maa leen topp, walaw kuntum ak doonte da ngeen a nekk sax fii burujin ci ay tata mushayyadatin yi di ñu yëkkate te aar ko. Wala yabqaa du des maxluuqun menn mbindeef illaa yazuuqu nii ndare mu mos ma. Allah. Dee biñ ko dénkee malakul mawti, Yàlla kartanal malakul mawti mu mën koo téye. Dee dana suñ borom doo ma jox ndigal ma def benn déclaration, waaw, ma yëkkati sama kàddu rek def benn yëgle, donte benn yoon la. Suñ borom jox ko ndigal ne ko bismillah, mu daal di yuux ba fa kàddoom yem, ne bu ngeen ma xamul maay dee, man kat maay tàqale diggante jëkkër ak jabar. Waaw, bu jabar ja faatoo, ah, jëkkër ji nekk ci dëj ñàkk jabaram, kak daa fanaanoon mu jege la lool, mu xëy suba dem ñu denc ko. Bu jëkkër ja faatoo, ndaw sa tenj. Maay dee de, maay fekk doom ju jigéen ak yaayam niñ jegantee ma tàqali leen. Maay dee de, maay fekk diggante baay ak ay doomam yu góor niñ jegee ma tàqali leen, def leen ay jirim. Waaw, ndeysaan. Maay dee mi nga xam ne maay tàqale ab soppe ak soppeem, ki nga bëgg lool mu xëy suba dem. Maay dee mi nga xam ne maay tàqale diggante mbokk mu jigéen ak mbokk mu góor. Maay dee mi nga xam ne maa am kartan, maay fekk ku jàppoon ne am na doole, donte daa bokk ci banu Israël ak fu mën a bokk, maay ko ñëw not, du ca man dara. Ndeysaan, si ponkal bu am doole lool ñu ne faatu na, doo ca man dara. Maay dee mi nga xam ne bàmmeel yi bi set ma wut ñu ma ca def, maa leen di dundal moom dee. Ndeysaan, xam nga bu dutoon ak dee bàmmeel yi moom wax dëgg Yàlla kenn du fa nekk, waaye nag moo fa yóbbu ay nit nag, faaw mu am ay client. Maay dee mi nga xam ne maay ràppal kër yi ak palais yi. Waaw, da fekk kër goo xam ne macha allah dee di ñëw di jël benn di jël benn ba njaboot ko tasaaroo, ñu jaay kër ga, ñee dëkk fee, mu demaat toppaat leen, mi ngi noonu. Waaw, palais boo xam ne tabarkàlla day boo demee ci yenn palais yi ñu naan la di buur sàngam wala président sàngam moo fi dëkkoon, nga gis ñu defar ko waaye dara day mujj ràpp. Ndeysaan. Maay dee mi nga xam ne maa leen di topp, waaw, maa leen topp di leen wut, donte da ngeen a làqatu woon ci ay tata yu sengewu yoo xam ne dañ koy yëkkati wut ay kaaraange ak ay garde corps, du tee ma man leen faa fekk faat leen. Moom daal kenn du des ci mbindeef lu dul def may mos. Waaw, moom daal ñëpp a koy mos. Yàlla Yàlla buñ koy mos, Yàlla Yàlla defal nu la suñ borom di wax ca laaya ja, fekk fa malaaka ya rek ñu naan laa xawfun aleykum, yéen day bu leen tiit bu leen jàq. Waaw, nahnu awliyaukum googu muy wax, tabarkàllah. Wallahu a'lamu. Yàlla Yàlla yërëm way faatu yépp te woyofal nattu yee ci ñoom.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.